Maa ngi leen di sant, di leen gërëm ci opportunité bi ñu may pour ñu mën a jàkkaarloog Sénégalais, leeral yu bari. Waaw, man maa ngi tudd Balla Diop, man maay secrétaire général kuréel googu ñu tuddee CAES, te mu ëmb képp rek koo xamante ne yaa ngi yëngatu ci ndoxu filtré di ko jaayale ci mbuus ci Sénégal. Waaw, ma teewoon fi nag tey ngir leeral ci yu bari yoo xamante ni jaar na fi te nit ñi di ci duut baaraam, particulièrement ñi nga xamante ni ñoom ñooy defar sachet ndox yi. Mu bëggoon a fàttali rek ne kuréel gi nga xamante ni man maay secrétaire général bi te Matar Sall di président bi, muy CAES, ñu ngi judd depuis 2020. Ñu ngi dudd nag ci bëgg-bëggu ñiy yëngatu ci wàllu ndox, maanaam di défendre seen intérêt, ginnaaw bi loi bu 20 janvier 2020 juddoo tey interdire nag mbuus yi. Booba nag lañ ne nañ leen seet naka la ñuy def ba sunu milieu bi ñu jéem koo téye, jéem ko ñoŋal, mais jéem a seet naka la ñuy def ba préparer wu ba jàll ca leneen, incha Allahu rabbi.
Alors, mbir mi balaa moo coow lu bëri mooy étude scientifique bi nga xamante ne ay chercheurs nañ ko fii ci UCAD. Mais avant étude boobu noonu, seetlu ni coow bëri woon na si secteur bi, ndox yi ñu bëri dañ leen sax anam ñu ko doon defaree. Est-ce que quelque part jotoon ngeen jël les devants ngir mën a éviter ce polémique?
Waaw, foofu li ma la fay njëkk a tontu mooy d'abord ñun jàpp ñu de étude boobu c'est une étude scientifique. Jàpp ñu ne c'est une étude qui a suivi tout le canevas qui est requis en termes de rigueur, en termes d'objectivité, mais en termes de scientificité pour être produit. Ñun jàpp ñu loolu parce que dañoo xëy rek, comme yéen ni ngeen ko déggee, ñu ne kat ci benn journée boo xamante ni nii doon nañ ko organiser université, ay universitaires nee nañ def nañ étude sur 100 échantillons ndox yoo xamante ni nii gis nañ ne 82 % yi daa am yu ca nekk yoo xamante ni nii baaxul. Te échantillon yooyu fi ñu ko jëlee mooy axe Dakar ak Mbour. Man mii di wax ak yow, Mbour laa dëkk. À Mbour, nous avons plus de 65 unités de traitement d'eau. Je puis vous assurer que sur les 65 unités, les 63 sont dotées d'osmose inverse. Ku xam osmose inverse di nga xamante ne ñoom loolu ñuy wax mënut a nekk ca loola. Moo tax ñu ne leen en terme de crédibilité, étude boobu amul benn crédibilité. On le conteste, dañ koy contester ba pare te duñu yem sax ci contestation bi, parce que dañu naan dafa am lu ko commandité, parce que xel dafa ñaaw. Mais bien sûr, wax naa ko sànq, nee na lu mot 20 at ak yu teg boobu ba léegi ndoxu sachet ak ndoxu bouteille ñi ngi cohabiter te benn problème amul. Bu ñu toogee nag benn bis, ñaari bis rek, ñu ne ndoxu sachet yi daa am lu ca nekk, duut ñu baaraam, xel war naa ñaaw. Ba pare nag bëgg a mbubboowu universitaire wala scientifique. Universitaire, scientifique duñ liggéeyee noonu, déedéet. Dafa am yoon wu ñuy jaar. Kenn tëbul tëb rek nekk médecin, kenn tëbul tëb rek nekk universitaire. Yoon wa ngay jaar, dégg ya ca ne ba nga mën a jàll ba jot diplôme ba. Kon doo génn rek di wax wax ju la neex. Wax jooy wax ju ne dafay am fu mu tegu. Waaye nag li Wolof di wax rek, làmmiñ mënta lekk morom ma te ñorul. Ñun ñoo ngi fi, xam nañ li ñuy daj pour jox population produit bu baax. Démb ba tey ñun ak population yi te mosuñ cee am problème. Bu ñu yokkul sunu qualité, duñ ko wàññi. Waaye du wax yooyu nag moo ñuy tax a reculer.
Maa ngi ko doon wax sànq rek, avant étude scientifique bi, coow bëri woon na secteur bi, ñu bëri doon dénoncer à travers les réseaux ni ñuy defaree anam yi, yenn usines clandestins yi nga xamante ne koy nemmeeku. Est-ce que tamit quelque part jël ngeen les devants, xool ni ngeen gën a assainir seen secteur?
Waaw, ala kulli aal, milieu bi moom dafa nekk milieu boo xam war nañ ko assainir. Ni ma koy waxee rek, secteur yu ne am na ñoo xamante ne nii ñii Jean lañ tudd, ñii Paul, ñii Moodu, ñii Mbegere. Am na ñuy yàq, am na ñuy defar. Ci secteur yëpp la am nag, ba ci seen journalisme bi. Ni mu amee foofu noonu la amee ci ñun. Waaye liñ ci mën ñun en tant que association mooy sunuy membre de nañu góorgóorlu ba lépp luy yàq buñ ko gisee ñu dénoncé ko ci nga xamante ni ñoom la Yàlla teg fi pour ñu yore nguur gi.
On le fait, il y a beaucoup de dossiers qui sont en justice actuellement. Bokk bëri na ci ñoo xamante ni ñun ak ñoom, ñun ñoo yëngatu ci secteur bi actuellement, ñi ngi am ay dossiers en justice, simplement parce que ñu ci bëri amuñu këyit ya war pour ñu defal ko, wala condition ya war pour ñu defal ndox, répondre wuñ condition yooyu. Waaye nag, ala kulli aal, ala kulli aal, boo xoolee benn wala ñaar ba ñett rek nga bëgg a seppi ne mbooloo mi yëpp a bon, loolu kenn mënu koo nangu. Mën naa rassurer encore une fois les populations sénégalaises que l'eau que nous leur proposons est une eau de qualité qui répond aux normes yoo xamante ni internationalement moom la ñuy requérir pour que ndox mën a nekk une eau potable. Démb ba tey, booba ba léegi, mosoo fiy dégg problème boo xamante ni jóge na ci ndox mi. Du tey nag la problème di jóge ci ndox mi di jëm ci population, surtout que dañu nekk ci réew yoo xamante ni nit ñi dañu soxla ndox, ndox mu cell, te ñëpp jotee wuñ ko. Màggal yaa ngi ñëw, gàmm yaa ngi ñëw, événement yaa ngi fi, te nit ñi dañ koy bëgg, ñu bëgg leen a tiitloo pour mën a dugal yenn produits yu bees. Loolu kenn du ko nangu. Te heureusement bi ñu nekk dans un pays où les gens sont intelligents. Merci beaucoup.
Concurrence bi ak li ngeen di soupçonné, lan ngeen fas yéene taxawoo gannaaw étude bi? 82 % doon na loo xamante ne du ay caaxaan. Askan bi ñu bëri tiit nañ, ñu xel ñaar. Da ngeen di proposer contre expertise wala da ngeen di dem devant les juridictions pour éclaircir la loi tamit?
Waaw, contre expertise, bala nga koy proposer, day fekk nga am expertise d'abord.
Bon, vous contestez toujours.
Mais bien sûr, demandez où se situe le rapport. On ne vous fournira jamais de rapport. Qu'on vous fournisse la liste des échantillons qui ont été traités. On ne vous donnera jamais cela. Moo tax ñu ne la rumeur la. C'est une communication qui a été savamment distillée pour installer le doute dans l'esprit des gens qui l'écoutent.
Mais ñenn ñi jàpp nañu Ñu mettre en cause cette carrière rumeur aussi.
Des consommateurs. Je fais partie de cela, que l'universitaire ne mettra jamais sa carrière en jeu pour faire des affirmations fallacieuses. C'est pourquoi ma ne la da ngay gis ñuy wax nii rek, waaye kenn génn ci ñoom wax ne man maa wax ci titre bii, maa def rapport bii, gisoo ko de, te doo ko gis ëllëg nag. Waaye nag, ala kulli àll ak lu ci mun di nekk, ñuy sant di gërëm les autorités de l'État, en particulier le service d'hygiène, parce que wax ji ba mu jibee la rek, service d'hygiène moom mi nga xamante ne moo ngi matériel scientifique bu war, matériel de laboratoire pour tester la qualité de l'eau, dafa wàcc dem ci yenn unités yi nekk fii Dakar, te ñëpp seetaan nañ leen. Sénégal la ñu wax mooy ndox mi ñu seet kat ndox mu baax la, waaye fañ koy teg, moo xam mu di ci soleil bi, nañ koy éviter. Kon nag ñu leen di gàcce ngaalama encore une fois. Au moins gis nañ leen ci télé bi avec leur testeur et leur kit complet, donc pour procéder aux analyses scientifiques. Donc ñu leen di gàcce, ñu leen di jaajëfal encore une fois ci bi ñu dalalee encore une fois population yi seen xel ci lu jëm ci ndox mi en sachet.
Dernier mot à l'endroit des populations mais aussi ñi ngeen bokk ci kër gi, ñu gën a bàyyi xel ci liggéey bi, puisque ñu ngi ci dëkk boo xamante ne coow bëri na, te aussi les besoins en eau daanaka satisfaire ko yombul.
C'est vrai. En tout cas, lu jëm ci ñun, ñoo ngi waslu àq bi ñu Yàlla dimbalee ñu nekk kuréel ba léegi di def de sorte que partout au Sénégal, là où l'eau potable ou disons une eau de qualité n'a jamais été introduite ou n'a jamais été suffisante, fexe nañ ba ñun Sénégal ñu toog fa di ko jotale population boobu. Ca loolu nag la ñu nekkoon démb, ci la ñu nekk tey, ca la ñuy nekk ëllëg ba Yàlla di indi leneen. Képp ku bokk ci ñun, ñu ngi lay ñaax, bu fekkoon ne yaa ngi doon def qualité benn, na nga ko def muy 10, parce que lépp lu jëm ci biir dafa war a ànd ak cellaange, dafa war a ànd ak set. À l'endroit de ceux qui nga xamante ni ñoom ñoo dugg ci milieu bi te bokkuñu ci, te xëy na ñi ngi def naka su dul noonu, te loolu du ci ñàkk, wax naa la ko, ci milieu yépp la am. Ñoo ngi leen di wax ñun dañoo dégager sunuy responsabilité. Képp ku ñu gis ngay defal ndox bu baaxul wala ndox boo xamante ni am nañ ci sikki sàkka wala amooy këyit, ñun fépp lépp lum la jaral rek pour nga jóge ci secteur bi, dinañu ko jaral, parce que nag en fin de compte ñun benn contrat rek la ñu am, moom mooy offrir à la population sénégalaise donc un produit de qualité et des services de qualité.
Képp ku ko nar a yàq nag, ñun bokkoo ci ñun.
Juste dañ ñu tuumaal. Tuuma nag yàgg na fi, waaye bu fekkee dañ laa tuumaal, mënoo fu nekk ngay taxaw naan lañ ma tuumaal amul. Waaye nag bu fekkee am nga ay yu mel nii, mën nga cee leeral sa bopp. Yonente Yàlla Yuusufa, ba ñu ko tuumaalee, xale bu ndaw moo ke dindi tuuma ji ne liñ ko teg de, bu fekkee am na, bu mbub mi xotteekee ci ginnaaw moo doon sàkkuwaate, waaye fekkee mbub ma dafa xotteeku ca ginnaaw, da doon daw ñu koy sàkku. Waaye terewul sax loolu doyul, mujjul doy ba mujj nañ koo yóbbu sa kasa ba mu waree génn génn ci. Kon tuuma moom ala kulli alin lu fi yàgg la. Mais bu fekkee dañ ñoo tuumaal, ñoom yéex nañ ñoo tuumaal, ndax ndoxu sachet def na fi 20 at ak lu teg. Ñu ni ko secrétaire général waxee, lu bari nañ ñu dindi ko fi. Bu jëkkoon lan nga daan gis bu événement masaan am? Dañ daa jël syndicat tëmbal ci ñaari glace, teg pot ca kaw, ku naan jox sa moroom. Loolu jeex na fi. Te li ci gën a doy waar muy consommation à usage unique. Mbuusu ndox soo naanee da ngay jël sànni. Bu butéel ndox sax mën nga naan mu des, keneen jëw naan si, mais mbuusu ndox moom usage unique la. Kon jëlee nañ fi lu baree baree bare bari. Choléra bi amoon na fi, bilharziose amoon na fi, xeetu jàngoro yu bare amoon nañ fi, mais ginnaaw Yàlla suñu eau en sachet bi moo ko fi jëlee. Te au fond fond du Sénégal, foo dem ci Sénégal ndoxu sachet mu nga fa. Ba fi nga xam ne ndox mënu faa àgg, ndoxu sachet mu nga fay àgg. Ku ne xam ne Sénégal yaatu na yaatu goo xam ne du eau potable am na fépp, waaye du fépp la am. Suñu ndox mi nag moom la ñuy jël di ko def ci ay camion, muy dem ba Fongolimbi, muy dem ba Maka Koulibantang, suñu eau en sachet bii moo fay dem. Kon nag bu ay nit ñëwee bëgg koo tuumaal ñun ñi nga xam ne ñoo ko moom, sëñ Abdou Aziz Junior dafa doon wax ne ki ci doonul dara bu ko jaralee 10 pour mu yàqu, yow mi ci doon dara na la jaral 100 pour mu baax. Suñu alal la, ñoo ko moom, te dañu koy sàmm nag avec bec et ongle. Te ñoom ñooñee loolee ñuy wax, ñun benn li ñuy liggéey, service d'hygiène daf koy saytu bu wér a wér. Salubrité bi ñuy liggéey, service d'hygiène moo ñu koy jox. Boo demee su suñuy unité, képp koo xam ne yaa nga fay liggéey, am nga fa sa certificat médical boo xam ne dañuy contrôler tout le temps. Kon mënuñuy nekk ci benn secteur pendant plus de 22 ans, 23 ans, suñu jonn Yàlla tey benn bés ay nit ñëw ne loolee nga xam ne kat ñu ngi ciy yëngu baaxul, jaarul yoon. Lii nii filtre la. Ginnaaw bi nga xamee ne Sénégal moo ñuy jaay ndox bi, muy soit Sen'Eau wala la SONES, ndox moomu ñu Sénégal di jaay, xam nga eau potable la, mais ñun moom la ñu jël filtré waat ko ba mu gën a sell. Filtre bii buy ñëw nii lay mel, mais bu demee ba ñu employé ko pendant une journée tout entière, lii lay mel. Ça veut dire que ne ndox mi Sénégal di jaay ndox mu sell la, mais kii ñun dañuy jël yokk suñuy filtre, def suñu adoucisseur, ndox mi gën a oyof, ñu def suñuy charbon di gën a charboniser ndox mi, ndox muy neex. Kon nag bu demee ba suñu jonni Yàlla tey ay nit xamuñu nag lan moo nekk seen ginnaaw. Mais pour vous dire, ndoxu sachet yàgg na fi, def na fi plus de 22 ans, nit ñi soxla nañ ko, accessible na, lu waay am am ko, te nit ñaa ngi siy jariñu. Kon nag dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Yow la nag fa ma àgg du man àggu fa, mais nag comme ça borom dimbali nañu, am nañu xarala yu mel ni yéen, xam ne fu ñu suñu kàddu mënta jot, yéen a nga fay jotal. Ñoom fa seen kàddu jot ba ñu jaar ci yéen, ñun foofu la ñuy jaar. Dañ ñoo tilimal, ñun am nañu suñu saabu ak suñu njàmpe bu ñu mën a sang suñu bopp ba set wit. Donc loolu mooy li nga xam ne mën ñu si woon ñàkk ñu ko ci dolli. Di leen gërëm, di leen sant, parce que yéen tamit journalistes yi amu leen morom, ndax nag nit jaax lañ ci fa mu kàddoo mën a àgg, yéen ngeen àggal ko fa. Kon yéen gàcc ngaalaama yéen journalistes yi, di leen baalu àq baax a baax ci ngeen xam ne coono bi teg nañ leen ko.